Waaye ci li may def nii, bi ma njëkkee xam ne am naa ci avancement, bi ma gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci laa xam ne am naa ci avancement.
Macha Allah.
Ndax boobu yonente bi alayhi salaam daf maa jox jëmm ak saa sànni. Maa ngi yor oto bu bula di ko dawal, may dawal ba ñëw ci benn tool, tool bu naat bula. Ndeysaan, mu fekk sëñ ak saa taxaw ci biir tool, fekk na daa taw ba noppi. Bi ma ñëwee ci oto bi, mu ne ma wàccal, ma wàcc. Mu ne ma ñëwal, ma ñëw. Mu ne ma tibbal suuf bi, ma jël sama loxo bi tibb suuf bi ba sama loxo fees. Mu teye sama loxo ndeyjoor bi ak ñaari loxom. Ne ma man maa yonante bi alayhi salaam ba trois fois. Mu ne ma doxal ñu dem, ma ànd ak moom. Ñuy dox di dem dem ba dugg ci benn kër, dugg ci benn saal, mbooloo mi bari lool ci biir saal bi. Comme ni ma toog ci photo bi nii la toogee, man ma toog ci suuf. Mu jàng maqadimaat, di ko jàng ba lakka daxare ab ximi lay salaatu alika ma tas yaman ma kabla, ci la jikki jooy. Tegul loxom ci kanam, rongo ñu di soteeku. Ci laa yuuxoo. Di jàng xasaay bi, di ko jàng muqaddimaat bu mu mat ba ci set. Ma tëddaat ci guddi di ko géntuwaat, di ko jàngaat ba trois fois. Ci laa xam ne kon yonente bi am na li ma defal ci muqaddimaat. Moo tax fi mu mos a dem ci àdduna dem jàng fa, su ma jàngee beneen xasida danaa dugg ci muqaddimaat jàng fa benn bayit wala ñaar.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa Seexul Xadim bi ma ko mujjee gis yàggul dara, yaakaar naa warul mat 3 weer.
Allah akbar.
Suñu buntu kër la ma feeñoo.
Ci Sëñ Bamba.
Jàkka bi nekk suñu buntu kër bi nga xam ne suñu Modou Moustapha moo samp woon xeer ba, jàkka boobu.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, moo samp woon xeer ba.
Fële mbus naa.
Waaw, suñu kër. Suñu armée suñu Modou Moustapha moo ko doon ne leen Sëñ Tuubaa ngi di.
Allah.
Sëñ Saali ñëw na suñu kër, Sëñ Fallu ñoo ñëpp ñëw na suñu kër.
Ah bon?
Waaw. Bi ma génnee ma ànd ak mbooloo mu bari, man maa waroon jàng-jàng yooyu. Gars yi ñëw suñu kër, bu ñu ñëwee toog, ma toog ci beneen néeg di bind. May bind ci ay foo yu weex. Bi ma jógee ma leen jóg la ñu dem. Bu ñu génnee kër ga fekk naa muy ñaanal beneen xale, kooku xam naa ko bu baax, waaye ñëw ma ko wax gis naa Sëñ Tuubaa dina ñaanal, ndax ab xale danga koy bàyyi mu doxal.
Waaw.
Ndax man naa tax mu yàppus. Dégg nga, bi mu koy ñaanal ñëw naa ci kanam Sëñ ba ne ko ñaanal, mu ne ma arrièreal. Arrière ma, damaa dëgër ko. Ma ne ko ñaanal, mu ne ma xaar ma ñëw. Bi mu ñaanale kooku ba noppi ci la jóg, am na benn mima bu nekk suñu buntu kër, foofu la jóg toog wéeru ci mima bi ci wetu jàkka bi. Ma ñëw toog ci kanamam, suñu ñaari boto om yi di laal. Mu tee sama ñaari loxo nii, mu ne ma loo bëgg, ma ne ko yëkkati ko, mu ñaanal ma. Ci laa ko noonu noppee gis. Boobu ak léegi nag matul 2 weer. Kon ci laa xam ne man ci lii ma ne maa ngi ci avancé.
Macha Allah.
Waaw, waaye selal gër ko ci am solo, la waay manti wax ak la waay manti def, del selal rek loo ci am solo. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, am na solo. Loolu rek day wone ni ci li nga nekk vraiment nekkoo ci di xool leneen lu dul xasaayid yi, te da nga ciy duggee li nga xamante ne mooy xol ak gëm-gëm. Te àdduna yaakaar naa loo gëm rek Yàlla dina la si jàppale. Kon Sëñ Amdy, dañuy continuer rek dugg rek ci sa maanaam roy bi nga xamante ne moom ngay roy akasa. Yow da nga nee nga léegi di nga doon njëkk a roy Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye.
Waaw, Xaadim Gueye. Kon Sëñ Amdy, boo ñëwee aussi ba jàmm ñi di sëy ngay roy ki.